Maa ngi yegg koo xamante ni kenn dootu ko présenté lu jëm ci wàllu làmb, muy Kandji. Bu ñu waxee Kandji, xel yëpp dem ci ki nga xamante ni day jàppale nit ñi lu jëm ci wàllu social. Promoteur yi bari fii tey, saa bu ñuy tëgg mu yëkkati alalam dugal ko ngir bëgg a jàppale jeunesse bi. Te joo jàppale jeunesse bi, jàppale nga réew mi. Kandji, maa lay ziar.
Maa ngi lay ziar, mon ami, mais di la féliciter ci lu bees li Jàmmaarloo TV. Waa ay loolu nag, góor dëgg koy def, góor ay jàmmaarloo. Donc Yàlla na Yàlla defal la jàmm, xam nga, Yàlla barkeel ko. Donc li nga ci bëgg, Yàlla defal la ko. Yéen da ngeen bëgg làmb, sonn ci làmb, di ci daj coono yu ne. Donc yéen lu ngeen ci am rek mérito ngeen ko. Donc Yàlla na ci Yàlla defal jàmm, sama waay, jaajëf.
Lu am solo, ñu gis promoteur bu ñëw ci làmb, nga ñëw ànd ak moom, soutenir ko, teg ko loxo pour bëgg mu am ndam.
Waaw, xam nga ku jaar ci taatu garab guddi xam la muy meññ de, da nga faa jaar bëccëg. Ñun dañoo jaar ci métier mi, daj ci ay coono yu ne, tëgg ci am, tëgg ci ñàkk, daan soxla ku ñu jàppale. Donc bu ñu demee ba bàyyi ko, làmb may ñu loo xamante ni mën nañ koy jël di ko indiwaat ci làmb. Donc ñun dañuy delloo mbatt ca ndaala, parce que dañu jàpp ne c'est tout à fait normal. Kandji, c'est un pur produit de la lutte. Donc su amee 1000 francs, 2000 francs yi mën a jël indi ko ci làmb te du ko wàññi dara, pour mu def ko, loolu dara nekku ci. Donc c'est très normal ñu ñëw jàppale suñu morom yi nga xamante ne bi, suñu frères yi nga xam ne ñoo fi nekk di tëgg làmb, waaw.
Mais làmb ak fi mu toll tey, des fois promoteur tëgg du am benn sponsor. Ñu ci ëpp rek yow la ñuy gis nga sponsorisé làmb, te pourtant bëri na ay produits yi nekk ci réew mi ñoo xam ne war nañ mën a jàppale ci làmb, te làmb facteur de développement.
Waaw, loolu liggéey la. Du question rek toog ne nañ ñu jàppale, déedéet, du noonu. Loolu dañ koy liggéey. C'est un travail boo xam ne ci base bi lañ koy indi. Ñun ñi ci nekk, kenn ku ci nekk, journaliste bi xam lan mooy rôle am ak lan moo ko tax a jóg, mu def ko te yam ca. Promoteur bi xam lan mooy rôle am, lan moo ko tax a jóg, mu def ko te yam ca. Ñun ñëpp fexe joone làmb image bu baax, communiquer communication boo xam ne nit ki nekk de loin di seen làmb, su gisee tey ji ki nga xamante ni mooy Ndiaga Star di wax, mu ne eh, kii de làmb, kii de bu dee ñëpp ni lañ mel, làmb ay nit lañ. Mais pas Kandji wax wax waxi dof yoo xam ne ku ko dégg day xeeb pas làmb. Am na ci loo xam nag buñ ko bëggee dañ koy commencé ci ñun, defar defar bu baax, wax wax ju baax, liggéey liggéey bu baax, ñu baax ñu ñëw ci mbir mi, mu gën a neex kese.
Ko defee Sénégal jëm kanam.
France jàddu koñ.
Mais ñu bëri doon jël ay wax di ko xëy na jaarale ci Bira Sène. Jàpp nañ ni moo ne moo jiite làmb, mais ñu bëri nee nañ dafa xaw a noppi, ba tax na lépp lu ñëw rek di daal koy.
Ñu bëri nee nañ dafa xaw a
Daa noppi, du wax dara dara, moom daal day noppi rek.
Waa Sénégal nag kenn mënu fee ne. Boo sàqamee ñu ne daa bëgg a lekk, boo ngebee ñu ne mi ngi sàqame. Alioune Sarr fi nekkoon, ñu ne kenn du gis, kenn du ko gis, du wax ak kenn. Kii di wax ñu ne daa nangam nangam. Li ci baax rek mooy mbir soo ca bokkee te war a wax, boo noppee bu yàqoo yow a. Moom la fi Yàlla teg, moom lañ fi teg pour l'instant, mu nekk kii jiite. Donc ñun buñ bëggee làmb te gis ci lu baaxut, nañ dem ba ci moom wax ko suñu xalaat. Su ko jëseewut nag, sañ nañ ko wax fii ci micro yi. Mais nit du def lu ko naqari mu taxaw ci presse wax ko, que ça soit sa diggante ak yow, que ça soit sa diggante ak Bira Sène, et cetera, et cetera. Nit dafay am savoir raison garder. Nit day xam lu jar a wax noppi. Nit day mer de sa sago. Loolu mooy àddina, parce que bu doon ku mer wax, àdduna tukki. Ndax loo xam nit rek, nit xamal na lu ko raw ne cel. Donc Bira bu fi nekkee doon président CNG, suñ borom teg ko fi, nañ ko jàppale. Bu ñu amee lu ñu naqari wala lu ñu war a wax, ay suggestions yi, ñu dem defi ko. Suñ sañoon lii, suñ sañoon laa, parce que man li ma gëm mooy Bira est là pour le bien-être de la lutte, ñun on est là pour le bien-être de la lutte. Donc warul métti, à mon avis, waaw.
Nekk lu am solo, sa frère, sa xarit di tëgg suba, muy Fallou Ndiaye. Combat boo xamante ni combat espoir la, mu dox ci diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm. Mu nekk combat boo xamante ni xam naa ne boo ko waxee boo ko xamul, combat bu la neex.
Non, xam nga xale yooyu dañu xale yooyu mën a bëree. Boy Diop, combat bu mu mujjee bëre, exploit bi mu fi def fii, kenn mësu koo gis. Jeex Jàmm, gis naa open press am, état bi muy dégagé wane na ne bëgg na combat bi. Kon combat bu nar a neex la. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla def ci jàmm, def ci xéwal, ñu ñëw bëri si ko ci jàmm ak salaam, nit ñi ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam, ndax loolu rek moo am solo, waaw.
Kan mooy favori si ñoom ñaar?
Bon, neexut a wax. Soo gisee lamb yooyu di am, nga war a gëm ne bu ñu focaliser woo ci lamb ji, war nañ ci mën a am dara, parce que lépp loo gis dafay am relève. Te gis nga ne daaw ak ren am na crème bu ndaw buy juddu si waat ci lamb ji. Donc nañ leen promouvoir, ñoom it ñu xam ci li ñu ne lan la, maytu histoire yi, maytu ceew li. Te tamit may gis benn image yoo xam ne dama koy gis ci booy yi. Booy yi, kenn ku ci nekk yaa ngay wane délinquance, banditisme, yooyu amul njariñ. Image, c'est très important. Gis nga boo demee en Europe, footballeur yu mag yi dañuy fay ay nit ay millions ñuy chargé de communication, ñu yor seen image, yor sax koo xamante ne bi seen port vestimentaire moo ko yore. Image dafa am solo. Gis nga am na loo xam ne boo ko defoon ci Coca Cola tey, dañ lay porter plainte ci image am. Donc nañuy fexe di véhiculer image bu rafet. Li ci des vie intérieure la, yow yaa ko moomal sa bopp, loo neex dundal.
Mais soo waree génn ci nit ñi, adduna bi yëpp war la seetaan, wala nga war a wax nit ñi war la dégg, sóoraaleel ñi lay seetaan ne am na ñu bëggut làmb, am na ñu bëgg làmb. Donc nañu correct, gone yi nañu gën a correct te xam ne làmb seen loxo lay mujj, mais à une seule condition: ñu xam li ñu yor te xam liñ bëgg nan lañ koy wutee, ndax cible dafa am nu ñu koy viser pour jam ko, boo ratee rek tu passes à côté. Donc loolu tam maa ngi leen koy bàyyi loo xel, ñoom xale yëpp ñu bàyyi ci xel.
Li nga sensibiliser am na solo, mais dama bëgg nga wax njabootu làmb ñu abonné ci seen bi nga xamante ni mooy Jàmmaarloo TV. Nee naa la nekk nga koo xamante ni bëgg nga balay sa bëgg sëñ Mbàkke Maaram. Wala wax suñu borom bëri na lu mu ci nangu, ndax li ko waral mooy sa xol moo rafet.
Dëgg la.
Te bépp xol nit bu xolam rafet rek, bu waxee Yàlla da koy am. Te am naa yaakaar boo waxee sa làmmiñ bi à travers Jàmmaarloo TV, su ma demee abonné dinaa xool mu yokk.
Déjà li tax ñu war a gën a yokk abonné yi mooy ki nga xam ne moo ko créé. Su ko neexoon day continuer nekk ci di jàmbur di continuer di wax, mais nit ku ci nekk da ngay jéem a seet li ma nekk nan laa mën a xoolee benn weer, ñaari weer, nan laay mën a avancer ba yokk ci loola. Jël sa yëfi bopp, yor sa téléphone, bu gannaaw subaa wala saison prochaine boo may caméra, Yàlla na doon caméra bu mag, mais na nit ñi ànd dem abonné ci Jàmmaarloo TV, ñu jàmmaarloo Tumba Rumba, jeex na.